Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, jox na Touba ca kanam 10 million ngir lan? Jëfe ndigal li Sëriñ Muntaxa Mbàkke jox Touba ca kanam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la leen di liggéeyloo ci université bi. Ñu xayma ko ci 7 milliards. Ñu ne bu ñu amee million ngu murit bu kenn ku nekk joxe 1400, day daal di doon 7 milliards, ñu defal sëriñ bi li mu bëgg ci université bi. Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, joxe 10 million ngir jëfe ndigal loolu. Boo ko xaymaa muy 1428 ba des weccit 800. Mbokk yi, ndax kat sëriñ Amdi Khady Fall nee na bépp ndigal bu jëm ci sëriñ Touba, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko war a def. Kanzul Kitab ci université bi, sëriñ Amdi Khady Fall. Miiru université bi, sëriñ Amdi Khady Fall. Daara ja ca Mbàkke jël 300 ndongo ak 28, sëriñ Amdi Khady Fall. Mu yëkkati 10 million jëfe ndigalal sëriñ Muntaxa Mbàkke ci Touba ca kanam. Sëriñ Muntaxa nee na képp ku sëriñ Touba nekk ci soxol, joxeel 1400.